Pare da ngay daw. Yow rek yaa ñu ko mën a leeralal. Tu pensais peut-être ne pas arriver au stade de rey, mais ba fan nga ci àgg? Da nga rey, da nga bokk ci ñi nga xamante ne ko ñoo rey, wala da nga bokk ci ñi nga xamante ne ko ñoo manigance rey bi? Yirim, da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne ko ñoo rey Aziz Dabala ak Wali Gano, waaw wala déet? Yirim Gueye, yow rek la ñuy déglu. C'est bien réel, on est là, ñu ngi lay poser ay questions, lu réel la. Essaie de creuser sa xel. Tu es une personne très bien réfléchie. Tu dis que peut-être ay rab la et tout cela, yooyu yëpp lu possible la, mais c'est après la ñuy xool loolu. Mais pour le moment, essaie nga wax exactement ce qui s'est passé. Kan boo de sant ngeen rey Aziz ak Wali? Yéen ngeen rey Aziz ak Wali. Yow da nga daw wala déet? Essaie de te souvenir le moins de détail possible, s'il te plaît.
Day yéex a wax de moom.
Waaw, waa ji moom day yéex wax, mais dina
Mais moom na wax rek.
Mais ci affaire crime tamit, Jimbo, dafa nekk li nga xamante ni nii du doy waar la, mais dina wax.
Ah, acca.
Salam, je me souviens franchement de rien. Mes pensées sont vraiment limitées. Franchement, mënuma, ça ne m'avance à rien du tout.
Yérim, da nga daw dëkk bi wala?
Non, maa ngi si dëkk bi.
Làkkatu.
Oui.
Da nga ragal ne ñi nga àndaloon def ñaawteef bi dañ lay wër, te buñ la jàppee dañ lay rey, loolu nga tiit wala?
Non, je suis pas avec eux. Duñ samay xarit.
Bi c'est pas clair. Da nga daw, da nga làkkatu. Lu tax nga daw, nga làkkatu? Yérim, yu leeree ne lii ni ci nga bokk, ni ngi taxawoo Aziz ak Wally, lan la leen dara taxawoo, jëlal la avocat mu plaider la, mais il faut nga wax ñu dëgg bi carrément, lan moo si nekk réellement. Da nga daw, nga làqatu. Lan moo tax nga daw, nga làqatu? Da nga bokk ci ñi rey, nga foog ne après dañ lay rey, nga daw, nga làqatu wala déet?
On protéger Salam aussi. On ne protège pas un criminel. Si j'en fais partie, je serai En prison.
Donc criminel nga. Protéger lu criminel, mais bu ñu leeree ne ci nga bokk, rien ne ñu empêche ñu jëlal la avocat taxawu la, parce que peut-être da nga soxla benn suivi psychologique. Foofu laa waxee. Donc da nga daw, da nga ragal ne ñi nga bokkal def ñaaw tef bi dañ lay wër pour rey la yow aussi wala?
Waaw, man de xamul lu muy yàggal.
Day yéex a tontu. Day yéex a tontu.
Comme day wax rek, na wax rek.
Mais ku am fit la nag, Jimbori. Ku am fit la waa ji.
Ah, si naka?
D'accord. Jimbori, waa ji moom waxam day yéex a wax, mais li nga jot, li nga xamante ni dégg nañ ko, dégg nga lu ko ndaw si wax. Nee na ko da nga bokk ci ñi rey Aziz, dangaa daw, yaa ngi ci dëkk bi. Moom mu ne man maa ngi ci dëkk bi. Ah, dem na ba ni ko boo waxee ñun nañ la utal avocat plaider la, mais waxal ak yaa kan ak kan yéen a rey Aziz Dabala. Waa ji génn wax, ban jàngat nga ci am? Nga bësaale micro bi, Jimbori.
Waa, xam nga.
Micro bi, taal ko.
Xam nga, Abdou Khoudia, waa ji dañ ko dafa toog gis gaay di live, mu dugg ci live bi.
Bi mu duggee ci live bi mu wane ni daf ci xam dara. Léegi contexte bi mu duggee ci live bi. Est-ce que xam nga ñaari bokkul ak ñu daan dugg. Dugg bi mu ci dugg moom, xam nga loolu.
Bokk ñi daan dugg ci biir live.
Xam nga tey ñoom yàgg na noo live ay nit di dugg.
Waaw.
Mais dugg bi.
D'accord.
Parce que xam nga ñeneen ñi dañ doon dugg di wax ni diw sama xarit la, sama lii la, sama laa la. Mais xam nga tey boo gisee femme bi posé ko question bii.
Waaw.
Ak ñoom ambassadeur.
Ànd waaw.
Parce que moom dafa dugg dugginu maa fekkee la dugg. Xam nga boo duggee dugginu maa fekkee ak dugginu sama xarit la.
Waaw.
Ak dugginu xamoon naa ko. Du moom dafa dugg dugginu maa fekkee. Sa dugg dugginu maa fekkee. Ñu laaj ko lu ñuy laaj ko.
Ok.
Ba pare affaire Aziz Dabala. Mus naa la si wax benn wax boo xam ne ba tey bàyyi woo si xel. Gis nga bu ci ñëpp noppee.
Mu leer.
So day leer.
Ok.
Même bu ci ñëpp noppee laa wax de. Day leer quoi, parce que dama gis ni Aziz Dabala depuis bi mu génnee àdduna ba léegi. Est-ce que xam nga Aziz Dabala, ñëpp dañ bi ñu defee suñu xel ni Aziz dafa génn àdduna. Aziz dafa mel ni dañ ko yóbbu ba pare mu wëlbatikuwaat toogaat ci àddina di dund ak ñun. Parce que xam nga lu tax ma ne la.
Waaw.
Néew la boo xam ne dañ leen a yóbbu suuli moog waali ba pare ñu dellu siwaat toog su Aziz. Mooy ñi ci bokk ñëpp ak ñi mu xaritool ñëpp, chaque jour ñu wax leen waxu Aziz. Est-ce que seetlu nga loolu?
Dëgg la.
Nekkul néew bu ñu yóbbu rek mu tëdd carrément bañ a ñëwati. Mais damaa gis ni néew la boo xam ne biñ ko yóbboo ba léegi mi ngi dundandoo ak nit ñi. Parce que saa boo xëyee 24 heures sur 24 nit ñaa ngi wax ay waxam. Foofu laa sukkandiku jàpp ni wax dëgg Yàlla affaire Aziz Dabala, même bu nit ñi demee ba ne dañ koy bàyyi, ku ci laalee boo moytuwul di nga ñëw wax.
Mais waa ji, est-ce que neex na ñu génne ko ci? Parce que dégg nga laaj bi ko ndaw si di laaj, ndaw si peut-être am na lu mu ci am lu leer, parce que mi ngi naan ko ba xam dangaa fekk ñu rey, fan nga nekk, dangaa génn réew mu ne maa ngi ci biir réew mi. Mu ne ko ba xam dangaa ragal ñi nga bokk ak crime bi ñu rey la.
Waaw.
Loolu nga yaakaar ne amuñu lu leer ci li ndaw si.
Waaw, mais xam nga comme ndaw si du enquêteur am ci lii.
Waaw.
Xëy na tamit waxuma ba xam moo def wala deful. Mais bu ko enquêteur woowoon, est-ce que du ñu am lu ëpp lii? Du noonu. Parce que xam nga tey dara xëy na su fekkee da nga cee dafa xew.
Waaw.
Mu ëlëm ñëpp. Boo ci xamee dara, xam gi nga ko xam dalay déranger. Est-ce que xam nga loolu, Abdou Khoudia?
Dëgg la.
Xoola tey bu ñëpp doon wër dara xamuñu ci dara. Man ma xam ko. Xam bi ma ko xam moo may déranger ba man du ma mën a régler. Te damaa jàpp ne mbirum Aziz Dabala, ñi ci xam dara affaire baa ngi leen di déranger, xam gi ñu ci xam dara mi ngi leen di déranger.
Dëgg la.
Parce que tey xoola bi Aziz génnee àdduna ba léegi, ku mu xaritoo loon nee nga xaritoo nañ, ku mu naanandoon café nee nga naan nañ café, nangam nangam.
Tout à fait.
Ba pare xam nga tey waa ji daal man li ma ciy jàpp mooy buñ ko woowoon laaj ko dina ma gënal.
Kon ba tey xel yi am nañ yaakaar que ni waa ji li mu expliqué nii mun na bokk ci crime bi fi amoon.
Ah, mais li muy wax nii.
Waaw.
Te démb ak tey sénégalais yee ngi ci di ko débat.
Ñuy wax Waaw.
Tey ku ko woo boo moytuwul, ah di ku ko woo boo moytuwul di nga ci am lu leer. Parce que tamit waxeewu ci lu lëndëm. Waa baax na. Waxeewu ci lu lëndëm.
D'accord.
Waxeewu ci lu lëndëm ah.
Jàpp nga ne waa ji tey ku ko woo di nga am ci lu leer.
Non, ku ko woo man pour man.
Waaw.
Ku ko woo Waa ku ko woo, ku ko parce que tey sëgam nit ñi seen xel yi ñu ngi siy xel ñaar rek woo da nga koy woo.
Parce que nee na dawul mi ngi ci biir dëkk bi, loolu la expliqué.
Xam nga ñu woo la ci crime lan la?
Lan la pour nga leer.
Bu ñu amee ci yow xel ñaar te léegi segam moom génn na ci live boobu wax ba sénégalais yépp di am ci moom xel ñaar fu ñu toll nii, soo ko bàyyee tamit nit ñi day am fu ñu ko dëkkal.
Waaw.
Boo ko bàyyee bañ ko wax dara, nit ñi moom dafa am fuñ ko dëkkal. Parce que wax ji Waaw, laaj biñ koy laaj.
tur bi, waaw, tur bi génn. Waaw.
Muy yéex a wax. Ak na muy waxee moo ko ci dugal moom. Wax dëgg Yàlla, te tamit man jàpp ma ni Bu ci comme bu ci xamul woon dara quoi.
Waaw.
Est-ce que dina dugg foofu di wax ni, xam nga, di wax lii muy wax? Loolu laa jàpp. Ni ñu woo ko.
Waaw. Pour mu wax.
Mooy li gën. Parce que tamit bu yaayu Aziz xelam jaxasoo, bu dee xam nga yaayu Aziz xelam dafa jaxasoo.
Tout à fait, waaw.
Aïda, xam nga xelam dafa jaxasoo. Mbokki Aziz yëpp seen xel dafa jaxasoo. Mais bu waa ji waxee démb, est-ce que xam nga dafa gën a jaxasewaat seen xel?
Waaw.
Actuellement nii, ñoom seen xel am na ñi mu jàppoon. Seen xel laa wax de.
Waaw.
Jàppaale na waa ji encore.
Que ni fekk na li xew lépp.
Non, xam nga xel.
Waaw.
Parce que tey bu dara xewee day am ñoo xam ne dañuy am ñu seen xel jàpp. Léegi bi ñu amee ñoom maire bi, yaayu Aziz ak Aïda, ñoom ñëpp. Ab fu mu toll ni boo demee ci seen xel yi, luñ la wax ak luñ la waxul. Am na ñu ñu jàpp ni ñii ñoo leen def.
Waaw.
Démb waa ji tamit bu seen xel jàppul woon waa ji, démb seen xel jàpp na waa ji.
Dëgg la.
Ba pare kenn ku lu ko déglu waa ji tamit sa xel jàpp na waa ji. Parce que ni waa ji waxee, bu ko waxee ak boroom xel, nga jàpp ko.
Ndaw si nee na ko bu ci am benn pression, comme fekk nga ko waxal.
Non, non, loolu sax damaa gis ni daf ko ko wax rek.
Waaw.
Pour mu wax. Daf ko bugg a nax rek pour mu wax. Ba pare réaction bi, réaction waa ji wax na.
Tekki gu mu def.
Non, xam nga tey réaction wax la, wax wax la. Mais réaction bi mu def nii, wax dëgg Yàlla, dafa ñaawal xel yépp. Xel munu cee rafete de.
Lan moo ko ci mën a fekk ci li nga xamante ni wax na ko?
Non, lu ko ci mun fekk mooy ñu woo ko rek boole ko ci. Loolu la. Woo ko parce que boo woowoon Aïda wala keneen ak keneen dina ne la allo, waaw, maa ngi ci live bi de, dama la bëgg a dugal.
D'accord.
Feeling Dakar la. Ayca ayca, maa ngi yaa ngi direct de. Dañ la bëgg a laaj rek. Laaj ko Aïda la.
Aïda.
Laaj ko ba xam xelam jaxasoo wu ci.
D'accord, waaw Aïda, maa lay.